Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ci loolu danaa def tatarruq tuuti rek ci jeexal sama waxtaan ci alaqa Xaaj Mouhamed Zeynab ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Nga xam ne ci rasail yi ko bàyyi di bind ci commencement bi, waxoon naa sànq ne bàyyi bind na ko ay risaala yoo xam ne daf koy wax ne cheikh yi, mu dem ba jàpp ci bàyyi, bàyyi di ko wax ne waladi, mu dem ba jàpp ci bàyyi di wax ne di bax bàyyi cheikh yi wa wasilati. Te bàyyi leetar bi nga xam ne mu ngi koy bind ci ñoom Alxaaj Mouhamed Zeynab, ma ne nekkoon na marje ci dund Alxaaj Abdullahi radiallahu anhu, nekkoon na marje ci mbóot yi nga xam ne moom moo nekk ci loxol baayam. Ndax gis nañ ci leetar yi nga xam ne baayam ku ko doon bind ci commencement bi, mooy boobu may wax, di ko wax ne ko Alxaaj Mouhamed Zeynab moo bind baay, te boobu mu ngi koy moom moo koy dolli ay njëriñ ci wàlli baayam. Waaye ànd ak loolu moom nangu gi nga xam ne moo nekk ci moom moo tax mu ngi koy melal di ko melalee wasilati ak yeneen maqaama yu gën a kawe. Bind bàyyi leetar di ko wax ne ko majmuwa bi nga xam ne maa ngi la ko doon dajaleel ci lu aju ci sumay mbóoti baay, dajale naa ko ba pare. Amma mbóot mi ngi may laaj lu sama baay daan def ci ngelaw, bu fekkee calli weer nga ci jublu, loolu moom nangam lañ ciy bind def ko ci nangam. Loolu la may ciy jublu mooy ne kon nekkoon na marje gannaaw bi mu demee ba jàpp ci baay ba nangu li nga xam ne dafay tegtale dëgg-dëgg kaweyaay sellal. Ndax la baay waxoon ne man ta'allama bi taqdimi siwa fa huwa fi safaa ma naala muna. Képp koo xam ne danga mer ci kenn jiitu rek, sa safaa u qalbi àggagoo ci. Bu demee nag ba nga xam ne bàyyi sax daf koy dellu ci moom ci ay maraaje yu aju ci fi baayam, ci ay kanaani ci baayam, ci ay nangam bu xewaan sama baay lu mu ci daan def moo ko koy yokkal. Ànd ak na loolu boobu yëpp mu ngi nangul ne bàyyi moom mooy lépp. Wa nahnu nashhadu lahu bi sabqi wa nahnu fi min awlaadihi fi lxaqi. Moo tax Sëriñ Moussa Ka xasidaam boobu mu woy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bu rafet boobu, ca mujj ga dafa wax ne taxawlu naa waaju baax, taxawlu naa waaju baax, day mel ni Ahmadu Zey magam janaan sama mbir jox naa ko barhama. Lahu fadailu la tuxsa bi kaaxidatin, rëyul xañaanu te réerul xam na barhama. Lahu makaarimu axlaaqin muhazzabatin, yoo xam ne moo ko jagoo moog Sidi Barhama. Lahu xayaaun wujudun summa maarifatun, lewet tabe te xam-xam-xam ne Barhama. Wa xusnu xulqin wa aadaabun kada waraun, moo yor jikkoy gaaña ulul azmi Barhama. Sabrun wa shukrun wa bahjatun wa makrumatun, moo taaru moo tabe moo man ngan ni Barhama. Loolu la ko Sëriñ Moussa Ka Noonu la ko taggee xam-xamam bu yaatu, lewetam, xayaa am, karamam, maarifaam, jikko ju rafet, yaatu xam-xam, man ngan am xam-xam ne Barhama, man ngan ne Barhama. Leetar bi nga xam ne bàyyam ko bindoon taalibe baayam Xasan Njaay dëkkoon fii ci Kër Yoro, di ko oo ci fayda bi, di ko wax ne ko kenn mënu koo tese tasaaroo. Fayda bi nekk na loo xam ne ku bëgg a dox, ku bëgg a aaye nit ñi fayda bi sa bopp ngay aaye nit ñi, ku bëgg a dàq nit ñi fayda bi sa bopp ngay dàq nit ñi. Te fépp foo xam ne tijaaniyatu àgg na fa, fayda bi dana ci àgg. Ba mu demee ba ca mujj ak risaala boobu, bàyyi daf ko wax ne ko sa mbokk, sa dëkkandoor Alxaaji Muhammad Zeynabu aarif la boo xam ne xamuma ci maasam gi aarif bu dul moom. Nekkal ak moom ngir Yàlla, fi Yàlla, ci Yàlla. Boobaa da nga jëriñu ci moom, say taalibe jëriñu ci yow, te dara du la lor ci àddina, te dara du la lor ci àllaaxira. Mu jigee bàyyi ne ko te lii ma lay wax nag waxuma la ko ngir dara, ndax man tey bëgguma dara, waaye maanaam dama laa bëgg rek moo tax ma wax la ko. Xaaj Mouhamad Zeynabu Baye taxawaloon na ci Medina lu ñuy wax nuqabaaul masjidi. Nuqabaa boobu Baye taxawaloon Medina, maanaam ñoo doon syndicat jumaa ji. Alxaaj Mouhamad Zeynab moo doon raisu nuqabaa yi, moom moo jiite woon nuqabaa yooyu nga xam ne ñu ngi woon foofu. Bind na ko leetar boo xam ne mu ngi commencé ila yadi aazzi nnaasi wa alaahum makanatan indi, mu ngi jëm ci koo xam ne moo gën a tedd ci nit ñi fi man ak gën cee yëkkati ku wàccuwaay, wàccuwaay xam-xam yi ak mbóot yi. Ba pare ne waladi wa ahdi, sama doom di sama kóllëre. Waaye xoolal nag alcheikhu bi jamii maratibihi wala alcheikhu bi jamii maratibi la Seydi Ali melalee bàyyi ci Kashfil Ilbas ne sëriñ boo xam ne sëriñ la ci mbooleem martaba yi, moom la bàyyi melalee Alxaaj Mouhamad Zeynabu fii ne alcheikhu bi jamii maratibi saaxibi garaibi al azwaaqi wal ajaibi, ki nga xam ne Yàlla def na itteem muy Yàlla moom rek, kooku dayo bu kawe la am fa Yàlla. Borom xam-xam la boo xam ne borom xam-xam la ci lépp. Nettali nañ ne walida Fatima Zahra ba mu juddoo ba Alxaaj Mouhamad Zeynabu ñëwee ca Koosi, dafa wax bàyyi ne ko tey man maay jàngale darsi yépp, ndax doom ji bu màggee ëllëg dana xam ne baayam borom xam-xam la. Bu ñu ko waxee dana xam ne baayam borom xam-xam la, waaye mu xam ne nijaayam ci borom xam-xam la. Moo tax Baye doon wax Cheikh Mouhamad Aqib mu fi jógee sànq, di ko wax ne ko yaa ayyuhal aqibu shammir wanhadan fa mislu xaalika zamanu anhu dan, wagul buural jëm ci kaw, ndax ku mel ni sa nijaay jamono nay na ci indi ku mel ni moom. Leetar boobu bàyyi di ko bind nii, ñaari leetar yëpp mu ngi ci Jawaahir Rasaa'il, waaye ñaari leetar yëpp da nga gis ne bàyyi daf ciy wax mbiru fayda bii. Mu ngi wax ne na ngeen xam ne fayda bi dafa mel ni niir yi taw. Taw bi du wut ne rek wàcc ak ndox mi lañ soxla, waaye liñ ci soxla mooy am gàncax. Te ni ngay def ci tawab zahir bii ba am gàncax, tawab maanaa yi tim noonu nga ciy def ba am gàncax. Da ngay xadu, na ngay xadoo sa tool bi, xoddeeku, ruuj, bu laajee lakk nga lakk yi ngay lakk, waajal ko. Loolu yépp tool yi baatin yi tim daf koo laaj. Loolu la bàyyi di fàttali ci leetar boobu noonu. Kon seen alaqa alaqa axawiya la boo xam ne milu al xubb wal ixtiraam al mutabaadal, lépp mbëggeel la. Bàyyi doomam yi bu leen daan maye, Alxaaj Mouhamad Zeynabu moom mooy ki nga xam ne mooy jiite lëj na bi nga xam ne nii dafay wax yeneen mbokkam yi ne leen ngeen topp ci Alxaaj Mouhamad Zeynabu mi nga xam ne seen mag la ci zahir ak ci baatin. Dégg nga, bu ko defee ñu oo jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñuy oo, ñi wax ak ñoom, ñi door a seet ki ñuy mayee kuñ koy may. Ba muy bëggee maye Fatima Zahra, Dafa bind alxaaj, bind leetar wax ne alxaaj Mouhamad Zeynabu ne jiite loolu, Serigne Mbay ak yeneen mbokkam yi ak oo bàjjanam yi oo nangam, wax ne ku ma koy may dafay nekk borom xam-xam boo xam ne ci Banu Bakrin lay nekk, ci àll Bakrin lay nekk, maanaam ci ñaseen gi, wala mu nekk borom xam-xam boo xam ne ci borom xam-xami tariqa bi lay nekk, waaye ci kaw man maay amee dundam, ci kaw tim ci man fii ma dëkk fii lay dëkk. Ba mu demee ba ca mujj ga nag mu bind ne charte boobu ma joxe ci Fatima Zahra moom laa joxe ci Umu Kalsum. Xam naa ne looloo tax mu njëkk koo may suñu yaay alxaaji mu ndaw nga xam ne ci àll Bakri la bokk. Waaye li ma bëgg a wax ci loolu mooy yooyu ci loxo alxaaj Mouhamad Zeynabu la ko daan teg. Pour nga xam ne jàppam ci bàyyi teel na lool ci teel ak fayda bi, ndax risaala bi ma njëkk a jàng nga xam ne mu ngi koy bind Xasan Ndiaye di ko wax ne ko sa dëkkandoor boobu xaaj Mouhamad Zeynabu aarif la boo xam ne xaw ma ci ndendam yi aarif bu mel ni moom ku dul moom. Boobu gannaaw feeñ ak fayda bi benn at rek la, te boo seetoon taarix bi da nga fekk ne du mat at, da nga fekk ne du mat at boo koy topp ci ay weer. Leetari ñaareel bii mu bindaat ko tim da nga fekk ne 350 rek la, boobu fayda bi 2 at rek la am. Waaye am na yeneen leetar yoo xam ne nii moo jiitu leetar yi, waaye lil ësëf leetar yooyu amul taarix, waaye dafay tegtale jiitoom lool ci fayda bi. Ndax lan mooy bàyyi daf koy wax ñi nga xam ne am nañ fatu ak fi ñu toll ci seen xaal yi ñu toll, ndax di ko nettali taalibe yi fii lañ toll, fii lañ àgg ci suluk, fii lañ àggagum. Gis naa leetar boo xam ne mu ngi ko bind mu jëm koo si xayru mu arraxa, ne ko ñi nga xam ne ñoom lañ may, ñoom ñoo am fatu ci temps yi. Te ci commencement yi leetar bi bàyyi daf ko bind fa ila cheikhina wa muhibbina wa axina wa anisina al allaamat al ashhar wal kibrit al ahmar alxaaj Muhammad Zeynab. Loolu lim ko anwaanee xaw na maa jaaxal, ndax boobu bàyyi cheikhina la ko fa wax. Waaye li tax ma xam ne boobu tim moom mu ngi ci fayda bi, mu ngi koy wax axwaali taalibe yi fan lañ toll. Ba tey gis nañ leetaram boo xam ne bàyyi di ko wax suluk, ñi nga xam ne ñi ngi nekkoon ci suluk ci waxtu woowu, tudd ay tur ci leetar boobu, tur yi nga xam ne nii xam nañ ne ci ñu jiitu ña ci njëkk a àgg ci fayda bi. Ndax tudd na ko leetar boo xam ne mu ngi koy wax ba tudd ko maam Serigne Mbaye di ko wax ne ko talaqa al ism al maxzun duna ilham wala talqin bal mushahadatan, ak Serigne Ousmane Ndiaye ne ko Aboubacar ak Ousmane Ndiaye ñoom dem nañ fi mu ne nii jeex nañ ci ismul azam te kenn saw leen ko, ci ilham rek lañ ko amee. Waaye lettre boobu tim lil asaf amut taarix, waaye doy na ci taarix ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a soobu ci loxol baay boobu ñoom la baay di tudd ne fii lañ àgg ci seyru, fële lañ àgg ci seyru. Loolu li ma ci istinbaatoo mooy teel ak jàpp gim jàpp ci baay, waaye teel ak sori bim teel a sori ci bim ñëwee ci baay, naka la gaaw a soree ci mbir moomu. Te loolu xéemuwut, ndax baay radiallahu anhu ba muy dem Màkka am na benn leetar bu mbindoon mag ña. Ca biir leetar boobu dafa wax ne awlaadul kubaraa lahum mashrabun xaasun inda Cheikh Tidiane, ne awlaadul kubaraa yi, doomi kubaraa yi am nañ naanuwaay bu jagoo ci Cheikh Tidiane. Fekkee awlaadul kubaraa yi la nag, bu fekkee nag kabirun min kubaraa yi tariqa bi, kooku moom xam nañ ne dana am mashrabun axas min Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Baay melal na ko mel boo xam ne ñu néew laa gis Baay bindal ko unsi wa qalbi wa ruuxi wa saani wujudi. Ba tey Baay indi na ko ci ay leetaram al allaamat alxaaj Mouhamad Zeynabu.
Di ko wax ne kon nangu naa liñ ma digal. Baay daf doon jël ay dénkaaneem, di jël ay ndigalam, di ko déglu, ndax xelam mu wér ak xam-xamam ak laaye biiram ak ni nga xamee ne diine ji dafa soxla shura. Am na ci yu bëri ci leetar yu mel noonu nga xam ne Baay mu ngi koy bind Alxaaj Mouhamed Zeynabu, yoo xam ne anisi abil mahasini sayidi Alxaaj Mouhamed Zeynabu yali l i'lam la hudimat tilka al a'lam bi anni ra'aytu kitabaka alkarim wa fahimtu xitabaka alsalim alsamim, falamma fataxtuhu infataxa alsururu fi wajhi wa wadactuhu ala rasi tanwihan liqadrihi wa qad wajadtu almustashaara naasixan. Bi ma ubbee sa leetar bi, dafa ubbeeku, kontaan, ubbeeku ànd ak leetar bi. Ma jël leetar bi teg ko ci sama bopp bi, ma jël leetar bi teg ko ci sama bopp bi ngir màggal leetar boobu, mooy ngir màggal ki nga xam ne moom mooy borom leetar bi. Moo tax man fekk naa la nga nekk koo xam ne naasix nga. Wa alamu anni daiman mushawiruka wa mumtasilun li isharatika. Na nga xam ne waalam anni daiman mushawiruka wa mumtasilun, dégg nga, mushawaratika. Bàyyi ne ko wa mumtasilun li isharatika. Bàyyi ne ko na nga xam ne man du ma dëñ mukk di diisoog yow, te li nga ma wax dama koy jëfee. Foofu la àggoon ci soriwaay dayoom ci Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Boo xamee ne nag Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, doomi Alxaaj Abdullahi bu dul Alxaaj Mouhamed Zeynabu, ban bët la koy xool? Yaa Fatima Samba wax ne mu ne Seydi Ali moo ko wax ne ko baay dafa fonk baayam ba doomi baayam yi xooleehu leen mbokk, sëriñ la leen di xoolee. Léegi nag doomi baayam bu dem ba mel ni Alxaaj Mouhamed Zeynabu, nga xam ne taxawaayam ci xam-xam, taxawaayam ci sharia, taxawaayam ci fayda bi, difaa bi nga xam ne mu ngi ko doon difaa fayda bi, ndax jamono dafay toll foo xam ne force oote dafay am ay junuut, ñoom ñoo xam ne ñoo mën a taxaw, nga xam ne kenn ci ñoom rek doy na lay. Xam nga borom xam-xam yi dañuy wax ne Izzuddin ibn Abdusalaam doy na lay tasawuf. Ñenn ñi di wax ne Imaamul Ghazali doy na lay tasawuf. Izzuddin ibn Abdusalaam doy na lay tasawuf, ndax moom ni mu géejoo ci xam-xam, masta nangul mutasawifin yi, waaye ba mu dajeeg imaamu Chazili yi la nangul imaamu Chazili yi, nekk mutasawif, nekk taalibeem. Izzuddin moomu dañuy wax ne doy na lay tasawuf, waaye damay wax ne aalim boo xam ne mutabahir fi ulumi shariati wa fi ulumi israari, koo xam ne borom may la, koo xam ne borom ijaaba la, ndax ijaabaam luñ nattu la, luñ xam la. Mu mel ni Alxaaj Mouhamed Zeynabu, kooku dugg ci daawa dafay nekk lay boo xam ne nii bokk na ci lay fayda bi. Aalim bu mel ni Alxaaj Mouhamed Zeynabu duur rek moo mag bàyyi, magee ko 10 at ba pare. Te bi bàyyi di ñëw, fekk na Alxaaj Mouhamed Zeynabu jàng ba peeg xam-xam, ndax dem na ba muy jàngalee maqaamaatil xariri, ñu ne bàyyi lu tax doo dem ci jotaay bi, te alxaaji ni la ni nga mel ak moom, nga xam ne yàgg nañ, te yàgg boobu dafa jugee ci jëflanteeg seeni waajur, ndax bàyyi daf doon wax ne mu ne alaaji rek moo mën a ñaax, maanaam moom rek moo ko mën a wax ne defal naa la nangam, ndax maam as sujànqa dafa nekkoon ku néew zatil yadi, néew doole. Yaay Alxaaj Mouhamed Zeynabu, Yàlla maneewoon ko gan, muy jàppale maam Astu Jànqa ci loolu. Ba bàyyi feeñee tim, mu gaawoon nangu gis gis yëfi bàyyi moom yaayam, gaaw koo bëgg, gaaw koo nangu. Ba gannaaw bu fayda bi feeñee, daf daan wax bàyyi ne ko boot nañ la ba sonn, waaye bu ñu xamoon ne nii ngay mel, ñi gën laa boot. Boot nañ la ba sonn, waaye bu ñu xamoon ne nii ngay mel, ñi gën laa boot. Mu nekk koo xam ne Alxaaj Mouhamed Zeynab waxtaanam du jeex. Li Oustaz Babacar taloon rek nar koo wax, loolu doyoon na. Dama doon wax monsieur sax, ma ne ko man ma sañoon dañuy bàyyi Babacar mu waxtaan, bu ñu paree man ma taaliq, ndax moom dafa waaj te man waaju ma. Waaye Alxaaj Mouhamed Zeynabu daal nit ku baax la, koo xam ne ci maqaayis yi ñuy seetee mbaax yëpp da nga ko fekk ne nit ku baax la, ku bëggoon mbokk la, ku doon jokk mbokk la. Yaa Faati dafa wax ne mu ne bés dafa ñëw ne Seydi Ali, jox ma weexal ma ñaanal Assane. Seydi Ali moo doon café, moo ne Alxaaj Mouhamed Zeynab, jox ma weexal ma ñaanal Assane mu barke. Ah, mu ne Alxaaj Mouhamed Zeynab bu génnee lu nekk ba Seydi Ali rus, Ne ah, man dama doon kaf rek. Alaaji Modou Zeynab mu ne ko man kenn du ma kafee ci sama mbokk, ku ma kafee ci sama mbokk danga ma jàpp. Jox ma weexal ma ñaanal Asan mu barke. Mu génnee alal ju bari jox ko, dégg nga, ndax gis ne kii jarbaatam lay denc. Kon nag ne jigéen ñi xam ne ba tey am baay ju lay joxeel weexal, wala nijaay ju lay joxeel weexal, wala yow nga joxeel ko sa bopp, wala nga mokk rupp ba Yàlla dimbale la, loolu fi lañ ko fekk, lu baax la, ndax mag ñi fi nekkoon ci loolu lañ nekkoon rek bu baax. Daf daan wax ne mbokkam moom du xaaree àllaaxira, mbokkam yëpp defal na leen. Yaa Faati mu ne ba mu demee ba nekk ci xar-xar sax daf ko oo mu ñëw, ñi oo yaa Faati bi tey ñi muy ñëw fekk nekk fa, mu ñëw ñi ne moom la, mu ne ko hee, man danaa la jaawale, man Faati mu sëriñ bi laay wax, man danaa ko jaawale. Waaw, mu ne ko yi ma la bëggoon a defal yépp, xam ne sa baay man na rek moo taxoon, maanaam mu ngi koy wan ne ko bëggoon naa dund ba des defal la leneen lu ëpp loo xam ne nii defal naa ko say waajur. Sama maam dem na ba nga xam ne bi màggatee ba xamatul fu àddina féetee, buñ ne Alaaji rek mu xam waxtaan yi ëllëg. Loolu yëpp mbaaxam lay tegtale. Taalibe yi nga xam ne dañoo nekkoon ak moom, dafa baaxoon ci ñoom, dafa yaatu ci ñoom, daf leen doon dimbale. Nit Yàlla la, ku fegu la, ku am ijaaba la, ku góor la ci góor Yàlla yi. Dañuy nettali ne Alaaji wax na ne masta am jaaxley kër lu may 40 guddi. Ba mu sampee kër daal, 40 guddi yu njëkk yi, loolu rek la mas a am jaaxley kër. Kooku moo man góor ñu bëri, ndax ba léegi da nga gis koo xam ne milliard mas naa jaar ci loxoom sax, waaye dafay toog léeg-léeg am ay jaaxley kër. Waaye moom 40 guddi la mas a am ci jaaxley kër, ba 40 guddi yi yooyu jeexee, kenn mas koo gis ci jaaxley kër. Yal na Yàlla fayal ñu ko, yal na Yàlla desal barkeem ci njaboot gi, desal barkeem ci ñun ñëpp. Ñu ngi ziyaare njaboot gi yëpp, di leen ñaanal, ñu ngi kontaan ci ñoom, di sant Yàlla ci ñoom. Yàlla may ñu ay nijaay ñu mel ni ñoom, ñoo xam ne duñ say nijaay rek, waaye dañoo bëgg ñu bëgg leen. Noonu lañ meloon ak imaam Hassan, mel koog imaam Cheikh Tidiane, mel koog ñun. Ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal Cheikh Mouhamed El Bachir, di ñaanal Cheikh Tidiane, di ñaanal Seydi Cheikh Mouhamed El Arabi, di ñaanal Cheikh Ibrahim, di ñaanal seen doom yi, Yàlla sàmm leen, di ñaanal nijaay Amad Khady ak i doomam, ñoom it Yàlla sàmm leen, di ñaanal Kër Yoro, Yàlla def fi jàmm, Yàlla def fi déggoo, Yàlla def fi bëggante, Yàlla dëppale xol yi, dimbale ñu ci li baax lii nga xam ne ñu ngi ci nekk. Dëgg-dëgg lii lu baax la, ñun ñëpp mën nañ ko bokk. Buñ demee ba am ay mbenke njenke, kum neex rek nga beru, waaye yu baax yi ñun ñëpp mën nañ ko bokk, te Yàlla bu ñu am ay mbenke njenke sax. Ñu ngi nuyu suñu yaay yi Seyda Ndeye Aïda, ñu ngi nuyu suñu mag Seyda Ndeye Fatou, di nuyu suñu jigéen ñi fi nekk yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla xool jëm ci ñun bëti yërmande ak bëti ngërmande. Ñu ngi jéggalu tim ndax waxtaane borom xam-xam dafa laajoon gëstu, dafa laajoon nangam. Dëgg-dëgg teewal noonu nañ ay maraaja yu bëri, waaye lii ma jot a bind sax ci oto laa nekk ci Dakar, moo tax damay xool li may bind sax du ma xam lan la. Waaye ñi gërëm ñi nga xam ne tim sharakuna fi hadihi almaraji. Narjullah tabaraka wa taala an yanzura ilayna wa ilaykum bi ayni rida wal mahabbati wal qabul. Narjullah an yuida alayna hada almajlis bi sihhatin wa afiyatin wa dawami taraqi zahiran wa batinan. Ñi ngi ñaanal mbokk yëpp, ñi ngi nuyuwaat ñëpp, di ñaanal ñëpp. Yal na Yàlla fajal mboolem aajo yi zahir ak batin yi. Wattul ñu, wattuñu ci lislaam, wattuñu ci gëm Yàlla, wattul ñu kóllëre gi, wattul ñu mbokk gi, wattul ñu suñ mbëggeel ci Cheikh Ibrahim radiallahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.